Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, darajay maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina wal Muridaati. Gannaaw ba, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax. Ñu ngi jiital ci nuyu bi Sëriñ Takko Mbakke Ibnu Cheikh Mamadul Murtada Mujahidul Akbar. Ñu ngi koy nuyu bu baax balay sa di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Cheikh Mamadul Amin Ibnu Cheikh Mbakke Madina, moom Cheikh Mamadul Moustapha Mbakke, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Di nuyu Serigne Cheikh Touré, di nuyu Serigne Saliou Mbène mi nga xam ni sama teew fi mu ngi jaare ci moom. Maa ngi nuyu ñu ci des ñépp rek, ñépp, bàyyiwuma kenn. Di wax ni Kees fu ñu toll fu ne war nañuy wax jërëjëfe Serigne Touba, ndax nun Yàlla daf noo beral loxo. Beral gi loxo mooy lu ñépp bëgg, Sëñ Touba jagle na ko, te mooy Serigne Saliou Touré. Bis bii la waxoon ne Kees seen aajo faju na, li ngeen bëggoon ci Serigne Touba am ngeen ko. Ndax lan? Dikk jëm dikk Cees ci la aajo yi faju. Yéen ñëpp miin ngeen Serigne Blaat wax na ni dama leen indil Saliou Touré mu eggale leen ci Yàlla. Loolu nag du sunu njàmbaar, du sunu taalibe, du sunu lenn lu dul ndimbalul sunu borom la. Innal fadla bi yadillahi yuti man yasa wallahu sul fadlil azim. Ngënee ni sunu borom la daal yu munu jagleel noonu waa Kees. Mu mel ni Serigne Saliou bu ñëwuloon Cees dana ne doon murit naam, ndax fekkoon na nu doon ko, waaye ak saadix moom Serigne Saliou Touré la jaari. Lu ma xam la, damay faral di wax ni man Chérif Assane ma yar, doomi Cheikh Ibra waliyu Kamal, waaye lu ma dund ci Serigne Saliou Touré giñ naa ci rasulullahi dunduma ko feneen. Wa ma shahidna illa bi ma alimna. Man kenn moomu ma, man Chérif Assane ma yar, waliyu Kamal, barke Sëñ Touba, koo xam ne lu ma wax Yàlla def ko. Waaye dem li ma yëg ci Serigne Saliou Touré ak fi mu yëpp waa Thiès, li sëñ Abdoulaye waxoon ni naa indil naa leen ku leen yi eggale ci Yàlla, loolee man dama ci yëg sama bopp, te du man dong. Bi mu ñëwee Thiès defar nit ñi moo ko tax a dikk, eggale leen ci Yàlla, tarbiya, tasfiya, tarxiya. Bi mu dikkee yar na murit yi, sellal seen ruu yi, yéege leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Di jàmbaar joo xam ni daana wax Kees xamuñu ma, wax na dëgg. Daana waxe ni olof yi dañuy wax ni fa mag ña taxane fa la diw foraatoo, man foraatoo mu fa, dama faa taxane. Wax na dëgg, daa ñëw dox doxinu mag ñi. Man du ma mag, waaye maga ma jur te maga ma yar. Sama baay Cheikh Ibra ko yar, man Chérif Assane ma yar. Te tàyyi na maa wax lu dul dëgg mbaa lu ma xamul, barke Rasulullah, kenn jaralu ma ko. Man Cheikh Ibra rek laa gëm. Muy jëmm joo xam ni Sëriñ Abdoulaye nee na dama ko natt ba mu jot sëkk, ma peese ko ba mu mat sëkk, ma su koo indi Kees. Aka jafe natt ba mu jot nga peese ba mu mat, nee na ma soog koo indi Cees. Moom Serigne Saliou Touré nee na jot na sëkk, mat na sëkk. Mu indi nag, mu indi ko fii ci Thiès. Ale Thiam wax na ko léegi, lëkkale kër yépp. Balaa Serigne Saliou ñëw Thiès, kër gu nekk bopp sa bopp la woon, waaye moo dajale ñëpp fii ci jàkka ji, dajale tarixa yépp fii. Ku ne miin na Digganteem ak El Hadj Abdou Aziz ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, El Hadj Mamadou Ndiéguène, ndogu yiñ ko yi mu daan togg di ko yóbbu daanaa ci bokk. Sëñ wa sëñu jiite Njaasa Mbay, ñooñu ñëpp sëriñ bi jaxasoo ak ñoom ba daanaka kenn waxatul Tijaan ak Murid. Waa cere ba min naa leen fii ci kër sëriñ bi, seeni tur nag daaw ma ko jàpp, waaye daje naa fekk ñoom ba tàyyi ma jox not nit loxo sëñ bi ni ma Sekk la sant, diw la tudd, di góor Yàlla goo xam ni kenn la ci góor Yàlla yi moom Sëriñ Saliou Touré. Bu ko kenn jàppee taalibe simple, déedéet, dafa bokk ca gaaña. Siyaar naa ko benn bis ñu tabaski ba teg ci ay fan, ma dikk siyaar ko, dajeeg tund xabaan ñëw di ko siyaar si. Nu nekk ci néeg ba yàgg mu génn, ñu di ko jëw naan cey li mu daj, daana yeew boppam, daana jëng boppam ay fan du lekk du naan. Mu dugg si, ma ne ko gaa ñu ngi la doon jëw de. Mu ne mu ree ni ma lu ñu wax. Ma ne ko nee nañ daa nga jëng sa bopp benn barab doo lekk doo naan. Mu ne waaw, booba damaa jàng ci téere yi ni ku toog 40 fan lekkoo naanoo egg ci bokk ci góor Yàlla yi. Nee na ma jëngu 10 fan mënumaa dem ma dëpp, jënguwaat 20 fan mënumaa dem ma dëpp, jënguwaat 30 fan mënumaa dem ma dëpp, ma jënguwaat 40 fan sar. Ba dañu mujj dem ci Serigne Saliou Mbacké ni ko sa waaja lekkatul naanatul, maam lu mu jox lu mu karma ni leen su ngeen demee na ko mos. Man kenn nit li ma ko Sëñ Saliou Touré moo ko wax ca làmmeen barke Xaadimal Musaa darajee Cheikh yi, kenn waxuma ko, moo ma ko wax. Loolu nag boo dee wër Sénégal ku ko fi def gisuma ko, man xawma ko. 40 fan nit toog ko lekkoo naanoo benn barab, ah boo ko dee wër doo bari la de. Loolu nag moom bokk def na ko, liggéeyal Serigne Touba liggéey bu mat sëkk nag, ginnaaw bu mu defee yooyu ak yeneen ak yeneen yu bari, ndax xëju fi, ndax dañuy jëkkanteeg temps bi. Waaye fa mu jaar daal góor ya fa mu jaar bari na góor Yàlla gu sax gu fa jaaru, bari baatin, bari wilaaya, bari yërmande. Moom bi muy ñëw fii, mission bi nga xamante ne bii moom la yonent bi joxoon Muaz Ibnu Jabal, noonee rek la doon doxe. Moo tax bu ñu daan togg xel koom fii, bu ñu daan togg toggi xel koom yi, bari waa na lu mu daan teg bandu Muaz Ibnu Jabal, ndax la ci yëg boppam. Bi mu ñëwee li mu def mooy xamal nit ñi ak taalibe, ku ko xamal mu xamal la ko, ku ko xamuloon mu xamal la ko, ku ko xamoon mu gën la koo xamal, ku ko xamuloon mu xamal la ko. La sëñ Mbay Jaxate wax, Cheikh Massamba Diarra Mbaye, Cheikh Massamba Diarra Mbaye dafa wax ni xam lu xamul day tax a xam, xam lu ko xam day dolli xam. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee, ñi xamoon ak taalibe da leen koo gën a xamal, ñi ko xamuloon mu xamal leen ko. Lanu am mu bokk ak noonu, lu mu am bokk ko ak noonu. Muaz ibnu Jabal bokk na ci ndénkaan yi ko yonent bi dénkoon, bari baatin lool. Waaye li ma ci naqari, li ma xam ci moom, waxtu wee xat. Waaye wilaayaam danañ ci wax tuuti rek. Dañu toog fii 86, man Maguette Wade, Mor Diagne Sylla, Mamadou Thioune. Booba facteur moo amoon, ñu daan wër di joxe lettre yi. Ñu toog ba ak benn lettre dikk, mu jàng ko ba noppi jox ko Maguette Wade, Madina Fall la dëkk, ni ko jàng ko, te boo ko jàngee nga tekkee ko gaañ yi. Maguette jàng lettre bi, arabe la. Bi mu ko jàngee ba noppi, ku ñuy wax Dramé, sëñ Dramé nekk ci Paris, ni ko damaa dugg xalwatu weer ak 15 fan, sunu borom xamal ni ma Saliou Touré ca kees mooy faj sa aajo. Billahi lasi laa ilaha illa hu. Mu bindaat lu leetar ca saasa joxe ko, ñu posta ji ko. Ñu toogaat 15 fan, ab leetar dikk ni ko aajo ji fajoon, waaye bu ma ñëwee Sénégal dinaa ànd ak soxna si ñëw ziar si la. Ñu toog ba fàtte ko, mu jëkki-jëkki ni fi jalañ ànd ak soxna si. Bi mu dikkee ñu toog yendu ba ngoon, ba leen sëñ bi ñaanee ba jóg di dem, sëñ bi di ko doo ñaanal sama soxna si mu am doom. Mu ne ko su ngeen am, su fekkee bu ngeen amee doom tudde ma ko de, di ngeen am doom. La ilaha, kon doom ji góor lay doon. Kon Su fekkee ni bu ngeen amee doom di ngeen ma ko tudde, di ngeen am doom. Soxna si ree ni ko: "Ah, sama sëriñ ñaankat la de, te clinique bi faj ci Europe, waxuma la France waaye Europe, fu ñu yàgg fu ñu faje ku amul doom, sëñ sama sëriñ yóbbu na ma fa." Mu ne ko loolu lépp waxuma ko. Su fekkee daal bu ngeen amee doom di ngeen ma ko tuddee, di ngeen am doom. Sëñ Dramé ne ko loolu kay du nu boole. Ñu toog ba muy bëgg a mat at, billahi lasi laa ilaha illa huwa, ab leetar dikkaat, ab photo xale nekk ca, tudd Saliou Dramé. Xale ba indi na ko fii, nu teg ko bët. Billahi, aw këyit la bind jox ko. Ba mu demee mu ni këyit bi kat ngëmtukaay dong la, waaye la koy jox doom nekkul ci këyit. Waaye nit boo koy ñaar joxoo ko dara du ko gëm. Sëriñ bi toog nañu fii, diw jóge ca dëkk ca Gabon, damay bañ a tudd tur wi ndax mën naa may bokkam nekk ci tànt bi, waaye ku amoon doole ci réewi Afrique yi la, dëkk sunu boor yi. Bi mu dikkee ànd ko délégation, ni ko président Bongo moo ma yónni ci yow. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na daa am soxla, bëgg nga ñaanal ko ci. Mu ne ko ah, président Bongo damaa xam man Bongo xamuma di. Mu ne ko sëñ Modou Bousso Dieng moom la Bongo recevoir, moo ko aajo. Mu ne ko Saliou Touré ca kees moo koy faj. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Dindi 2 millions jox ko. Mu ne ndaw li soo demee nee ko yii taxuma fee ñëw, su ma ci duggee léegi ma xat ba dootuma doxi liggéey sëñ Tuubaa bi. Danaa ko ñaanal nag, waaye bu mu ñaar. Ñu toog ay fan wala lu mat weer, ndaw dikkaat fi indiwaat lu mat lim bu takku, ne ko président Bongo nee na mu ngi lay gërëm, mu ngi lay sant, 100 millions yi ma la joxoon da koo xeeb, waaye lii dolli na ko ci ndax aajo bi faju. Nekkate 100 millions la jox waa ji, mu jox ci sëñ bi 2 millions. Loolu tax teguñu ci lu mat 3 weer mu faatu. Mu daal ni addiya dafa diis, ku ko lekk te lewu la. Billaahi barke Xaadimal Mustafa. Ak yeneen yu baree baree bari yoo xam ne dund nañ ko noonu, ànd nañ fii dem Touba. Booba la sëñ Modou Ablaye di soog a tabax kër sëñ Saliou Touré googu, foofu sëñ Ablaye dëkkoon, ndax foofa la sëñ Ablaye jëkk a dëkk bala moo ñëw ci këram gu mag gi. Fi nu toog ci bunt bi, man ak ñoom Mor Diagne Sylla ak ñoom Monti Cuun ak gaañ yi, sëñ Saliou jëkki-jëkki génn ko tàngoor. Sëñ Saliou Touré mii fekk boobu moom la sëñ Saliou Mbakke, Chérif Abiballah. Sëñ Saliou Touré génn ko tàngoor, dem toog na le ba yàgg, mu ni nii nu jege, mu daal ni sëñ bi bi muy dugg ci néeg bi ndax romb na leen? Ñun ko nun de wax dëgg gisuñu ko. Mu ne nun ñett de bi ñu toogee ci néeg bi, sëñ Tuubaa dikk na ñeenteel toog ak nun ab diir. Sëñ Saliou Mbàkke jikki jikki ni tëll moom it ak ko tàngoor, sëñ bi balaa ni tëll ànd ko tàngoor, ñoom ñëpp kenn ku nekk tàggoog sa sago. Yii dund naa ko man ak sëriñ Saliou. Kon sëriñ bi xam nañ ci moom lu bari, waaye loolu lépp ci bis bi la jaare. Kon dañuy wàcce kàddu gi fii, ndax li duuf ci nag bi xëjul ci cin li, te kilifa yi fi nekk bari na kaar kaar, te war nañu jël ay kàddu. Waaye bis bu nu ko jot ga mayan li nu xam ci moom ciy mbir, sëñ Saliou am nu morom waxal naa ko fi, daanaa ko wax fii. Mos na maa toog ak Abi Mbooj ak moom ci néeg bi, muy wax ne man de Yàlla dimbalee na ma ku ma janoo xam sa mbir. Abi Mbooj ni ko Madina Fall gi la dëkk, gaa yi xam nañ ko bu baax. Abi Mbooj ni sigat ni ko lu may xalaat? Mu ne ko nangam ak nangam ngay xalaat. Abib daa yuuxu jooy, ndax nam ko xalaate woon bi mu ko ne lu may xalaat, sëñ bi da ko ne nangam ak nangam ngay xalaat, mu daan. Sëñ Saliou Touré, yàlla na ko fi Yàlla bàyyil ba ca kanam te barkeel njabootam. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من قال: التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر، ومن لا يشكر قليلا لم يشكر كثيرا.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa ni ndigal moo tax ñuy wax, waaye sudul woon ndigal li, sunu mag ji toog di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane jiite, su ma teewee fu mu teew mën na ma yóbbaale géew. Te loolu moo valable ci suñu diggante ñun ñi fi teew ñépp, ba ci Cheikh Sidil Muxtaar Kunta di xalifa Baay Sidi Lamine, Serigne Madické Seck, Cheikh Ahmad Saloum ak bokk yi ànd yépp, fekk ci ki nga xam ni su yëkkati woon ñu lab ci biir waxam, muy Serigne Takko Mbakke mu Cheikh Mouhamadul Mourtada mu Xaadim Rasul, mi nga xam ni yàgg nañoo moom te kenn mënu ko duut baaraam. Nuy Cheikh Mouhamadou Lamine Mbakke mu Serigne Mbakke Medina, maa ngi koy ziyaar bu baax. Léegi bi ma toogee, sama rakk Abdoul Aziz Njëgën di doomu Alxaaji Muniru Njëgën, Seynabu Muniru Njëgën, Alaaji Ëmba Njëgën jur ko, may doomu Xalifa Gay, Seynabu Njëgën jur ko, muy sama rakk. Dafa yónni ndaw ni ma kàddu gi bu neree yegsi ci man, sañu ma wax ta nga ne fi, sañu ma nga am kàddu, may am kàddu. Kon yëgal ni kàddu kër Alaaji Ahmad Njëgën mi ngi lab ci sa biir kàddu, ndax Alaaji Ahmad Baro mi ñu bokk. Looloo tax may wax kàddu yi aali di nuyu nag, di ndokkeel bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi toog. Touré, ñu ngi lay ziyaar, di ko jaarale ci sa loxo mu yegg ca Serigne Salih Touré, di la seedeel ni Serigne Saliou Mbeen mi nga xam ni moom ngay yebaloon muy ndaw, mat na ndaw. Serigne Saliou mat na ndaw, teggin yi matale na. Su ñëwee teggin yi dalay yéem, te bu ñëwee fekku la fa dalay woowaat ngir xamal ni sama kilifaa ñu yebal ci yow, wax wax yu teggin. Kon Serigne Saliou Mbène moomu, balaa may wax dara, ñu ngi ñaan moog ñi mu bokkal ñépp, yal na ñu yàgg déggoog yow, ngeen déggoog Serigne Saliou seen baay. Li may seede nag mooy Serigne Saliou Touré, Cheikh Sidil Muxtaar doy na seede ci li may wax. Yàgg nañu ñëw fii di ndogoo ndog moom, bu ñu nee suba la seenu bu njëkk wala tey la seenu bu njëkk. Ma jàpp bi ma jógee Ndar 84 kër Serigne Mohsin Diop, ma gis Serigne Saliou Touré ci dundam ci biir Thiès, mu yor jikko puso. Kër yu bëri diggante murit ak tiijaan ak xaadir ak laayeen, li mu ci liggéey mënuñu ko lim, mënuñu takk. Fa kullu wirdin yuridal murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jeylaani aw intama li Ahmad at Tijaani aw li siwahuma min al axtaab, id kulluhum qataan ala thawab. Serigne Saliou Touré dundal na ko fii si Thiès, kër yëpp. Wallahu shahidun ala ma naqul, Yàlla mooy seede ci li may wax. Kenn ku ne ndax kër ma Alaaji Man Njëgën damaa fekke, damaa gis muy indi ay ndogu, di indi ay xar, di indi ay mbàjj, maa fekke loolu. Ma dégg ci sama baay Alaaji Xalifa Gay, mu ne ma: Idrissa, ma ni ko labbayka, mu ne ma Cees gii sañu ma dogu ni Serigne Saliou Touré fi raw, waaye mënoo fi génne ku ko raw. Sama baay ni ma Serigne Saliou Touré cheikhun la, naqiyun, taqiyun, aalimun, wariun. Mu ne ma Idrissa, ma ni ko labbayka, mu ne ma Cees gii mënu ma ni moo fi raw de, waaye mënoo fi génne ku ko raw. Mu ne ma Serigne Saliou Touré Cheikhun la, sëriñ la ci biir sëriñ si. Mu ne ma naqiyun, set na wicc ba kenn mënu koo dut baaraam. Mu ne ma taqiyun, ragal na Yàlla ba ku ko jege mu branché la nga ragal Yàlla, ndax dafa dëddu. Sëriñ Saliou Touré, li nit ñi da wuti moom la wan gannaaw, loolu wut si ko mu wan ko gannaaw. La Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ni woon: laa tastari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Ku xool Serigne Saliou Touré mii xam ni dëddu na àdduna, àdduna wut si ko mu delloo ko boppam. Li ma wax wérul? Dama ni ndax wérul? Ku ne jàkk Serigne Saliou, loo bëgg-bëgg àdduna, boo ñëwee mu maas la ba àdduna du la saf. Cheikhun la, sëriñ la, naqiyun, set na wicc, waaye taqiyun, ragal na Yàlla piir. Te wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Kon sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, maa ngi lay ndokkeel ci turu doomi soxna yépp, di la wax ni Yàlla Yàlla guddal sa fan. Am nga yar, am nga dal, am nga teggin. Te gis nga lu nu yaakaar ci sa wayjur wu tedd wii, ndax ki ko fi indi làmbatuwul. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul làmbatuwul indi ko. Dafa am loo xam ni ki ko moom la ñu ko jox, te ku la tingoom nga sukk. Wa inni xiftu mawaliya min warai wa kanat imraati aqiran fa hab li min ladunka waliyan. Mu ne ko ban doom? Mu ne ko yarisu nii, na ma donn, wa yarisu min ali Yaquba, mu donn kër maamam, wa jaalhu rabbi radiyan. Lu ñu doon wut ci Serigne Saliou Touré, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ku ñëw si njabootam ñu defal la ko. Lu ñu fi doon wut si laa ni Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Dara du toxu, dara du toxu, dara du dem. Lu ñuy wut, ku ñëw ci njabootam mu defal la ko. Yow mii nga xam ne yaay magu njaboot, Yàlla na la Yàlla dëgëral. Serigne Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na la Yàlla dëgëral, Yàlla na la Yàlla jubóoleeg say rak, Yàlla na la Yàlla dëppaleeg taalibe yi, ba lépp lu sa wayjur wu tedd wi bëgg ci liggéeyu kër Xaadim Rasul bii, Yàlla na lépp àgg. Te dama wax ni ku ne xam na ni yëf yi yokku na, fulku bi yokku na, dama ni mbooloo mi yokku na, pasteef gi yokku na, njàng mi yokku na, mi ngi ci biir. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Li ko waral mooy Yàlla du maye nangu, ni tey maye nangu, Yàlla du maye nangu. Li ci loxo Serigne Saliou Touré jógu fi te du fi jóg ba yilal abat. Yàlla du maye nangu. Yàlla la Yàlla jàppale, yaa ñu ngi ko seqal. Gudd gàtt daal, kaddu yii ay kaddu cant la yoo xam ni doomi daara yi fi toog yépp ëmb nañu ko ci seen xol, bëgg ko seede ci kanamu Serigne Takko Mbàkke mii nga xam ni yàgg nañoo moom ci dëkk bi. Li ma wax léegi, wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu. Ca timis ba tey mi ngi toog di xaar, ñu ni ko heure boo jógee la ñuy jóg, heure boo jógee ñu dem, boo ni woon ba fajar ñu def ko, ndax yëg-yëg gu mu am ci Serigne Saliou ak nangu gu mu nangu ak yeneen ak yeneen yoo xam ni fekke naa ci. Ahmad Saloum mii ànd nañu ay yoon ci Cheikh Salih bi. Kon am na lool ku ko wax ci pénc, ku ko weddi alku. Moo tax lool kenn du ko wax. Am na lu Cheikh xam am di mële xam loo xam ne du ko génne mukk, ndax bu ko génnee am ku ko weddi ci xolam yàqu. Ndax am na lool ko xamul xamul. Bi muy nettali Sëriñ Daraame moomu ak ñaan lu ca doom ja ak soo ma ko tuddee, maa ngi xalaat yu bari. Ma ni ki xamul xolam a ngay weddi, waaye ki xam-xam na. Ko jàng téere yi nga firi, waaye ku amul kilifa doo xam li muy saf. Ku jàng firi, ku jàng ñu firi la alif lam mim, Yàlla xam lim ci nam. Zalika lii kitaabu téere la, laa rayba déet sik fii ci moom, hudan njub lil muttaqiina ñeel way ragal Yàlla. Ku jàng mën ko, waaye la muy saf ku amul kilifa du ko am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci turu Sëriñ Alxaaji Tàkko Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Murtada, mi ngi nuyu mbokk yu taalib yi mu fekk yëpp, di nuyu mbokk yu tedd yi mu fekk yëpp, Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamad Lamine Ibnu Sëñ Mbàkke Madina, di nuyu sang yu baax yi nga xam ni Sëriñ Idrissa Gueye jël na kàddu léegi seen tur, ñu ràññee ci Sëriñ Madické Seck bu Canaba ak Alxaaji Idrissa Gueye mu jëloon kàddu gi, ak Cheikh Ahmed Tidiane jiite, xalifa Sëriñ Alaaji Ousseynou jiite, ak Sëriñ Sidi Al Muxtaar Al Kunti, xalifa Baye Sidi Lamine Kunta bu Njaasaan. Jël nuyoo bi jëm ci taalibe yi ak njaboot gi, teg ko ci loxol Cheikh Ahmed Bamba Touré, mu àggale ci njaboot yëpp ak daayira yëpp ak taalibe yi ak soppe yi. Sëriñ Tàkko nee na moo bëggoon jëlal boppam kàddu gi sax, waaye li mu yëg ci digganteem ak Sëriñ Saaliw Touré day diis ci moom, moo waxal ko boppam, ndax day diggante bu sori, ndax umpalewu leen ni moom mii day cërub Cees ci njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaye nee na bi mu tàbbee ci dëkk bii, li tax mu ñemee dëkk bi, li tax mu mën fee toog, li tax mu mën fee liggéeyal maamam ju tedd ja, lépp li ci ëpp Sëriñ Saliou Touré la, ci ñaanam, ci ay xalaatam, ci gungeem, ci jàppaleem. Nee na bi mu ñëwee ci dëkk bi, gis na ni mënta ñàkk jël ab bis di ci dajale taalibe yi, di ci fàttaliku ku tedd ki, di ci magal ku tedd ki, waaye di yëkkati xasaay yi nga xam ni dara gën ko rëy ci yoonu murit. Waaye nee na guddi gi woogu ba mu ko daan def muy 31 décembre, Serigne Saliou Touré du yem ci ñaanal ko ci guddi gi, jox ko ci ay xalaat, waaye daana fa ñëw ci bëccëg gi, waaye day weesu loolu sax, da daan jël ay xéewal yu yaatu, ay xeeti nag ak yu mel noonu, di ko def ci bis bi, ak yu bëree bëri yoo xam ne jaar na seen diggante. Fu kilifa war a jaar ak njabootam fu ne jaar na fa ak moom. Loolu du ñu wax ci ab tànt. Nee na Serigne Cheikh, bi koor gi tàmbalee ba tey, tey jii la mës a génn waxtu yi. Loolu nag li ko waral mooy fonk gi mu fonk Serigne Saliou Touré ak bëgg gu mu bëgg a fësal digganteem ak Serigne Saliou Touré. Donte njaboot gi xam nañ ko, waaye daa bëgg àddina xam ko, ndax nee na féete na ko fu waajur di féete njaboot, féete na ko fu kilifa di féete njaboot, ci xalaat, ci wéttal, ci jàppale, ci gunge. Kon Sëñ Tàkko nee na nag loolu moo waral jotaayam bu tedd bii, mooy ñëw ci seen wet ba ngeen xam ni loolu moom day yokk waaye du dellu ginnaaw. Nee na it mi ngi ñaanal ku tedd kii ci biir mu gën fee yàgg, ndax yàggam ci CSD ak yàggam ci kaw suuf mooy bénéfice murit yépp. Bi muy ñëw it dafa xalaat ni Sëriñ Saliou léppam yaatal la woon, léppam ak ubbiku la woon, léppam ràbbale këri diine yi la woon. Moo tax bi mu jógee, kenn ku ne ci ñi ma limoon sànq mu woo la ci téléphone boppam, ñu daje ci kër Baye Cheikh Guèye ak ci wetu Ibra Guèye mële, dajaloo fa doon coordonné, doon jokkaloo ak sëñ Ale Thiam, ngir bu ñu agsee ñu xam ni lislaamu Sénégal gépp agsi, ndax loolu la sëñ Saliou Touré doon doxee. Tey jii bëri na luy xew ci diggante Touba ak diine yi, ginnaaw Yàlla Serigne Saliou Touré moo ko sos, moo ko taxawal, moo ko ràbb ba mu nooy tey. Loolu moo tax sëñ Tàkko bi muy ñëw xam ni bu defee noonu dana neex ki ci biir, dana neex njaboot gi. Moo tax mu ànd ak Touba, ànd ak Ndiassane, ànd ak Thiénaba, ànd ak famille El Hadj Ousseynou jiite, ànd ak waa kër El Hadj Amane Ndiéguène, ñëw teew ci jotaay bii. Kaddu yi nag kaddu yi sant Yàlla la, ndax Serigne Saliou moom ku defaru la ba pare, ñun nag ñoo war a defaroo ci moom. Moom defaru na ba pare, wax na ko fii léegi ñëpp dégg. Fa mu wax ni fa la ne, nekk fa yombul, fa mu àggit àgg fa yombul. Ñun nag ñoo war a jaar ci moom ba jéem a àgg foofa la ñu jéem a mel noona. Kon daal Sëriñ Alaaj Sëriñ Tàkko nee na, waxuma ci turam waaye ci turu njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada gépp, ñu ngi sant njabootu Sëriñ Saliou Touré gii. Ñu ngi koy wax ci turu Sëriñ Tàkko, di ko wax ci turu Soxna May Mën a Jóob mii ci kër gi. Man mii di wax ak yéen, bu yàggu rek woo na ma, wax ma taxawaay yi nga xam ni Sëriñ Saliou Mbène mii mi ngi koy taxaw ci kër ga ci wàllu yu bëree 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 bëri. Te loolu nag bu ko Sëriñ Saliou Mbène def, day feddaliwaat rek diggante Sëriñ Saliou Touré ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké Ibnu Xaadim Rasul. Xam ngeen ni am na bis Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké, man mii la ko wax, Man a sëñ Xaadim Lo ni ma waxal Sëriñ Saliou Touré ni ko dinañ fa jaar julli fa tisbaar, àgg ci jàkka ji, ñaanal mbooloo mi, dañoo jàll Dakar. Waaye ba fa sëñ Mourtada demee, yaakaar naa mujj dafaa def 3 fan, 3 fan yoo xam ni sëñ Saliou Touré ñemetu teg tànk, bëggut a teg tànkam ci biir kër gi, daa mujj féete ci jàkka ji, bàyyi sëñ bi féete woo ci kër ga. Te sëñ Mourtada ba mu fay dem, la mu yéene woon rek mooy jullee fa tisbaar, jàll dem Ndakaaru. Ba mu fa jógee, kàddu yam wax tàbbi na sama nopp bii, mooy de moom de xamuñu woon nii la defaroo, xamuñu woon ni lii moo ne ci moom, xamuñu woon ni lay dund, lii umput nañ ci moom. Te sëñ Mourtada ku ko xam-xam ne du waxantu, du wax ci bakkan. Lam yëg ci moom ak lam gës ci moom ak la ko umpoon ci moom te mu yëg ko bi mu fa ñëwee, mu nangu faa def 3 fan yooyu. Xam ku bëgg a def 2 waxtu wala 3 waxtu fa def 3 fan, kooku am na lu mu yëg, am na lu mu xam. Kon nag loolu ak cant la ci ñun, waaye ak cant la ci sëñ Saliou Touré, waaye ak cant la ci njabootu sëñ Saliou Touré gépp. Man mii di wax ak yéen ak sama jëmu ji ñàkk solo ji, 2004 laa gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nettali naa ko murit Dof Cissé ca suba ga, nettali ko sëñ Modou Ngom, ni leen ñaan li ma leen ñaan nag mooy bu leen ko wax sëñ Saliou Touré. Ma gént yonent bi mu woon ma àjjana, waaye ñaari jëm ya ma fa xàmmee mooy Saliou Touré ak keneen koo xam ne du ma tudd tur wi. Ñu ne ñu ñee mooy wa zakirina Allaha kasiran wa zakiraat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ma ko ni ma ñee, te ñaari jëmm dong laa ci xam mooy jëmmam ji ak jëmmi keneen, te mbooloo la ñu woon. Billaahi wallaahi taalaahi maa ko gént. Sëñ Sidi Kunta mais wax naa ko ko. Loolu nag ab cër la, ndax yonent bi neexut a gént, gént it mu joxoñ na nit it yombul. Ñun nag matuñu seede ci moom, ndax jaar-jaar yi ñu jaar ak moom dafa bëri, waaye ginnaaw dañoo yor kàddu kilifa. Sëñ Tàkko daal mu gudd mu gàtt, li mu wax mooy kilifa gu mat kilifa la, sëriñ bu mat sëriñ la. Di ko sëriñ Touba indee woon ci Thiès it defal na ko sëriñ Touba, mooy defar na taalibe yi, defar na xol yi, defar na pas-pas yi, benn la ne lislaam bi. Xam naa la naaru gànnaar boo xool ci sëriñ Touba bi ne ko kan mooy sëriñ Touba, mu ne moom xéewal la gu yàlla indil jaam yi, waaye sëriñ Touba it xéewal la gu yàlla indil Thiès ak li ko wër. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëriñ Tàkko Murtada. Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di balu àq ñëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk, di bal ñëpp àq, di ñaan ci yàlla, yàlla yàlla jéggal ci yàlla nangul ñu suñu koor. Damay bañ a lim muy gudd, waaye ziar naa mbokk jullit yépp, bàyyiwuma kenn, di santaat yàlla bu baax nag, di julliwaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii Sëriñ Idrissa wax doy na sëkk, li Ahmed Saloum wax doy na sëkk. Sëriñ Saliou Touré moom, kenn ku ne mën ngaa wax ci moom lu baree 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 bare, waaye wax ji boo koy seet sax jaru ko, ndax bàyyi Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, yàlla yàlla dolli ay leeram, dañu ànd ak Sëriñ Thiénaba dem seeti ko. Bi mu ñu berneelee ba pare, Alaaji Taala Siise, yàlla yàlla dugal ko àjjana, di wax, mu ni ko Alaaji Taala, wax ji jëru ko, yéen fu ñu leen seet ci àdduna tey fu dul Tuubaa duñ leen gis. Jëf nag bu taseeg wax, jëf ji ci boppam day leeral lépp. Baas bi ngeen fi baas ak ni ngeen taxawoo jumaa ji ak taxawaay yi ngeen am ci sëriñ bi nekk ci biir, loolu doy na ay wax. Sëriñ Saliou Touré nag nekk koo xam ne man am na lu tuuti lu ma xam ci moom, ndax nitu yàlla moom da ngay xam ci moom lii, kii xam ci moom lii, kii xam ci moom lii. Waaye xam naa ni képp, waxuma la moom, waaye képp ku ko jege ca jox ko sa nopp, jox ko sa xol, dina defar sa lépp. Ca loolu rek moo am solo, ca loolu lu wér la. Am na benn bis boo xam ni yaakaar naa Seex Taal Jum moo amoon ay gàmmu ca Louga, ñàkkul am nañu fekke woon foofa. Am kilifa gu baax ndeysaan gu jël parole di waxtaan, waaye léeg-léeg nit di wax di juum juum ci waxam. Keroog bi sëriñ bi waxtaanee ba àggal, wax baat boo xam ni baat bu metti la woon. Kilifa gu baax la woon nag, waaye nit nit moomatul. Fekk na sëriñ Saliou Touré wax ba àggal, waaye dañuy bërit jëlaat rajo bi ni ko sëriñ bi li nga wax du dëgg. Tant bépp di riir, ñii jaar fi, ñii jaar fi, mu ni dégg fi mu ni dégg. Bañ fa jógee damaa ñëw ni ko sëriñ bi day tey da ngaa def lu ma jaaxal, ndax kii ni mu doon a kilifa ak li ko topp ci ay taalibe, muy sëtub sëriñ Touba, wax ba pare nga weddi ko. Mu ni ma li mu wax dafa jëm ci sëriñ bi, Ca man sëriñ bi jaral na ma sama bakken bii. Wallahi laasim, loolu la ma wax. Mu ni ma sëriñ bi jaral na ma sama bakken. Mun ma bi ma taxawee di wax ak moom, Sëriñ Touba laa jàkkaar lool. Baat bu ma sànni ci sëriñ bee wax ak man, mu dugg sama nopp, ma génne ko ci mbooloo mi. Keroog loolu la ma Sëriñ Talla wax. Keroog Papa Jum moo fa andi Sëriñ Saliou Touré. Sëriñ Saliou Touré doon dox ci wàllu Yàlla, dem na ba ragalul dara lu dul Yàlla. Ca loolu day dal nitu Yàlla. Dem na ba boo toogee ak moom di waxtaan ak moom ci xam dëgg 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 dëgg, di nga xam ne kii mu waxal, kii ngay waxal, am na foo xam ne boo fa àggul sax doo mën a dégg ay waxam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Muy doon koo xam ne taalibe Serigne Touba la. Fu mu mën a àggit, Serigne Touba dong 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 lëgëm. Serigne Touba ko jaral lu ne, noppam bii ak bëtam bii ak lépp ci Serigne Touba la ko teg. Kon Serigne Saliou Touré, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Booy naan Serigne Saliou Touré dafa defar murid yi wala dafa defar Serigne Saliou Touré, képp kuy wax ak moom rek ak koo mën a doon, def na ci yow loo xam ne mënoo ko def sa bopp. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Nitu Yàlla nag dafa doy waar, ndax ñëpp bu ñu dawee wuti lu ne nit daw wuti ko, ku daw wuti Yàlla, boo àggee ci moom di nga xam ni ki nga àgg mooy waa ji, mooy subhanahu wa taala. Serigne Saliou Touré mbiram kenn mënu koo waxtaane. Loo wax wax di nga am loo bàyyi. Am na bis ma laaj ko laaj boo xam ne bi ma ko laajee dañuy tëwit sama loxo bi dugg ci mbedd mbedd ma ca wanagam wa ba sori, ni ma toogal, ma toog, ñu waxtaane fa lu bari. Muy ku yaatu nag ci Yàlla. Allahu akbar. Muy koo xam ne ku yaatu la ci Yàlla. Soo fa ñëwee fekk fa koo xam ni day dox ak moom ci wàllu Yàlla, bu jógee mun la kii day yéen a bokk lu ngeen di dox, wax la ci yéeme yéeme yéeme. Ku bëgg Sëriñ Tàkko la nag, ku naw Sëriñ Tàkko, ku teg, ku xam sëñ, ku wóolu woon Sëriñ Tàkko la. Daanañ ci waxtaan ci yu baree baree bare. Am na bis damaa toog ba yàgg mu ni jalañ ca daara ja. Keroog sëñ Puy mëne la àndal, boot loxo yi daal di agsi. Ma ni ko bismillah, mu ni sëñ Puy may ñu toog maa ngi moom ci biir di waxtaan. Sëriñ Saliou Touré nit la koo xam ne Yàlla Yàlla gën ko dolli wér, Yàlla gën ko fee yàggal. Njabootam nag am nañ chance bu rëy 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 rëy. Ku Sëriñ Saliou Touré di sa waajur ca nga xam ko, ñàkkatoo dara. Boo ko xamee ñàkkatoo dara. Moom nag gisul dara lu dul Yàlla. Moom Sëriñ Saliou Touré doxul ci dara lu dul ci Yàlla. Ku mu mën a doon rek, boo ñëwee mu jur la ci Yàlla. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñu ngi nuyu bokk yi fi nekk yépp, di leen ziar ca di leen balu àq bu baax. Man nag dafa sori ci man lool, moom sëñ Saliou Touré dafa sori ci man lool, ndax man dafa am côté boo xam ni xooluma ci kii, xooluma ci kaa, xooluma ci kii. Li ma bëgg ci kim nekk rek, damay dem ci moom direct wut ko fa. Bàyyi sëñ Ousseynou Xaar daan wax naan soo maree Dakar ni bala maa naan damay dem ba Thiénaba, bu la mar reyee ci diggante bi, mar Yàlla nag la doon wax, bu la mar reyee ci diggante bi da ngaa xaru. Nga mare Touba, góor Yàlla ya nekk fa, ngay damay dem ba Tiwaawan door a naan, bu la mar reyee ci diggante bi yaa rey sa bopp. Yàlla ñu ko Yàlla fayal te Yàlla gën ñoo teg nag ci siraatal mustaqim, ndax Sëriñ Saliou Touré li mu am lépp moom moo ko am, moom moo ko am de. Ci am na am am yoo xam ne kenn du ko donn. Lu baax ak jaar fu baax mooy maye lu baax. Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Sidi Mokhtar mu ne asalaamualeykum wa rahmatullah. Nee na li ko dal nag, nee na day mel ni bu ñu toogee mel ni ko toog ci ñi toog ci pénc mi, aw gawar egsi dawal fas wi ba gémmiñ gi fuur. Nee na fuurit ba nag mu am la ca rot, loola ca rot nag nee na looloo ko tax a wax. Ndax bu ñu ànd ak Cheikh Ahmed Saloum ak Cheikh Idrissa Gaye, ne fu ñu mus a dem musuñoo dégg kàddoom. Moom Cheikh Idriss moo yore seen kàddu, mook Cheikh Ahmed Saloum. Waaye lii nag lu mënta ñàkk la. Ki ñi fi tax a jóg te tax ñu fee daje, Darajaam, dayoom moo toll noonu. Sëriñ Tàkko, ñoo ngi lay nuyu. Da ngay ku baax, nga jaral ñu lu nekk nag. Fii ñu ñëw, ñun ñëpp ñoo bokk pas-pas bi, bokk cofeel gi. Di nuyu Sëriñ Cheikh Mouhamad Lamine Baara ak mbokk yi ñu fi fekk yépp. Sëriñ Cheikh Ahmed Bamba Touré, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Yooyu nag, nuyoo yi nag, ñu teg ko sa loxo, nga teg ko ci loxol Sëriñ Tàkko, mu jot li ko mbooloo mi yépp. Ne Sëriñ Saaliwu Touré, wax ci moom dafay yomb. Ne doo xam fooy jaare, lu sa xel njëkk a daj rek, boo ci jaaree mu daal di mat sëkk. Ne li muy wax, sëñ Njaga Puy mii mun na ko seede. Ne Sëriñ Saaliwu Mbàkke yebal na Sëriñ Saaliwu Touré.